Waaw, maa ngi leen di fay. Maa ngi santaat Yàlla baax. Di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di jëlee ci kàddu bi yëpp ñu génn àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm leen, xarale àjjana. Ñu tëdd hôpital aussi, Yàlla yëkkati leen. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla ñu caabi féete kanam. Di yaan Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di leen nuyu aussi yéen presse bi yëpp. Promoteur bi, sponsor yi ko gunge ñëpp, wax dëgg Yàlla, ak maa ngi leen di masaw coono aussi tamit ci temps bi nga xamante ni yéen a ngi koy def ci coono.
Fan ma demal, yaay jigéen demal. Sa wàccaay bi fan nga ci toll? Yaakaar naa ne suba la samedi, ñoo ngi jëm si dimanche. Wàccaay bi fan nga ci toll baal bi?
Waaw, actuellement moom
benn bi yëpp, ñaar yëpp moom la, waaw.
Mun nañ ne wàccaay moom pare nañ ci. Dañuy xaar bis bi rek, Yàlla gunge ñu am ndam.
Demul de.
Ci kaw Modou Lo, ñu ñibbisiwaat ci jàmm incha Allah, fekk suñu victoire.
Démb Modou def na point de presse, nee na bu gaawee moo man, bu yéexee moo man, lépp arrangé na ko, amul lu ko ci dérangé.
Yor sa micro wax lu la neex yomb na, mais bala 5 la ñuy xam dëgg la wala dëgg. Bala 5 bu gaawee baax na, bu yéexee baax na. Ndax suba ak man mi ko gën a soxla, man mi ko gën a bëgg. Ba may pare combat bi di daj samay coono, samay mbokk xam nañ, ñu ànd ak xam nañ. Ba may préparé combat boobu mi ngi tal wàllu publicité bi. Maa ko gën a pare fuuf.
Ok, ça dañu gis ci say communication da nga ñime Modou Lo de trop. Est-ce que nii muy demee ci communication digg géew bi comme ni nga doon def, doo ci wàññi virgule?
Dama koy yokk, aw ma lu may wàññi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Amuñu luñ ciy daw, amuñu luñ ciy suur. Awma lu may suur ci moom wala li may xel ñaar sax ci moom.
Lan nga xool ci Modou Lo ba ne ko pare woo pour daan Sa Thiès, pare woo pour bëre ak moom? Da nga koo ëpp doole, da nga koo gën a oyof, wala lan la? Ne da nga ne moo la gën a oyof moom.
Yàlla ma Yàlla may ndam, mais bu desee sama diggante ak moom, maa ko mën fuuf.
Yaa man kan?
Modou Lo mi ngay wax, loolu am lu ma la ci tegal.
Mbër mosu koo wax lool de.
Man wax naa ko, dégg nga ko.
Ok, pour l'instant état de physique bi, gars yi question yi, état de physique bi fan la toll? Parce que dañu gisoon ci sa shooting da nga jëloon masse de trop, tey ñu gis graisse gu bëri bëri dafa lakk. État de physique bi fan la toll? Lan ngay rassurer supporter yi?
Parce que dama teel a def sama bos pour mën a féete boor. Te it man damaa yeewu dem, nekkuma ci salle entraîné pare jël ñu jël ma shooting.
Daa am ñu entraîné jawil shooting.
Man sama bopp laa xam, man jiwuma gaarwaale wu ma. Su ma amee lu ma koy wax, dama koy wax direct. Bu dimanche ma jëf ko, dem seeti leneen.
Ok.
Voilà.
Ok, ñenn ci analyse kat yu bëri dañ ne bu gaawee Sa Thiès mën naa am ndam, mais bu yeexee Modou Lo mën na dóor Sa Thiès dóor yu metti. Est-ce que loolu ñuy wax par rapport ak crochet droit am boobu nga xam ne dégâts yi muy def ci làmb yëpp moo koy def, Sa Thiès est-ce que mën naa mucc ci loolu?
Crochet bi dina woyof sama kaw.
Ah.
Crochet boobu dina woyof sama kaw. Sa Thiès moom bar bi sifflé, noo moytoo ngay sóor, waaye noo koy dóoree xanaa moom lay neex.
Noo moytoo?
Ngay sóor, waaye noo koy dóoree doo ko pare.
Mais Modou masul daw de, masul dawalal mbër de.
Yàgg nañ koo wax ci presse yi wala signature, man du ma ñu mu doon bëreel.
Ayca Fatma Ja, ñëwal. Waaw, fi mu jaar ak say morom foofu lay jaar ak yow, da lay duma daan la, loolu la Fatma wax.
Na ko miis naa loolu, man mii di wax ak yow dinaa ko duma daan ko, loolu laa sekk ak moom.
Moom Modou Lo.
Wax jooju miis naa ko ci moom. Fii nga jaar ak say morom, fi ma jaar la ay moromam yi laa ko jaar la moom.
Ah, ayca ba tey. Non, garaaw diñ jàll.
Da nga am problème ndigg, moom mu démb mu tontu la ne bu fekkee yow yaa am problème ndigg di ko
Waaw.
Yow nga wax ci loolu.
Problème mu ndigg beeg blessure bi, nee na yow yaa ko am.
Ku ëpp santé, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Ah, ku gën a wér.
Ku gën a wér moom moo ko xoolee sax furit la may sax furit. Xam nga furit yi jóge ci petit di naaw di dem, man moom la may ndur. Maa ko mën fuuf. Yàlla ma Yàlla may ndam nag, ndax Yàlla kenn du ko jiitu ci dara. Yàlla la ñuy sabablu. Ba entraînement jotee entraîné nañu, ba liggéey jotee liggéey nañ ci, pare ci lépp, voilà.
Ayca.
Dégg nañ tamit, gis nañ sax sànq sa bàq sa slogan nga ne roi bi miin na kër ga, miin na kër ga, dañuy dem jëli ko. Lan moo tax loolu nga
Waaw, nga initier loolu.
Loolu andiwu ma ko, njóogu moo ko andi, ba ma ko war a jëfe, man jëf rek laa sekk ak loolu.
Ayca Thier.
Audio yi fuité.
Waaw.
Vidéo yi nga xam te ne
Wax leen de.
Alhamdulilah, ba man du ma topp mbër fi muy entraîné ak ni muy entraîné. Ñun tout prêt, ñun suñu bopp lañ xam, suñu bopp lañ tal, suñu bopp lañ entraîné. Yaa may dégg? Gis nga boo tàmbalee ci benn, tàmbalee yokk 10, say pexe daay waaj a jeex. Ay bëyëg ay salaan moom dëgg Yàlla dérangé wu ñu ma. Léeg-léeg nañ ñëw jël fi may entraîné moo gënoon sax, bu ñëwoon ñaan ma vidéo ma may leen ko.
Ok.
Waaye du ma tere def li ma def seen mbër bu soobee Yàlla.
Ok, par rapport ak rumeur yi nag, Sa Thiès day contact ak général, day contact ak Tony Junior, loolu aussi tamit lan nga ciy leeral?
Général mbër la comme noonu laa ko xamee. C'est boo dëgg Yàlla contact Non, Serigne Ndiaye wax dëgg Yàlla fii La dëkk, su ma juumu ci maa moo dëkk fii.
ak Serigne Ndiaye.
Kon dèjà mun naa ne fii goxam la. Tony Junior sama rakk la, parce que magam bu mbokkal ndey ak baay laa da àndal. Mais Yàlla xam na ni entraîné ma ak moom. Xam nga waxoon naa leen benn affaire ci combat bi.
Muy lan?
Newoon naa leen lu bëri dinaa leen ko njuuj. Taxawoon nañ day tukki, tukkiwu ma. Waaw, moom day lii day métti, gisuñu ko. Waa léegi kii lay entraîné, gisuñu ko. Ngala bàyyi leen sos te tal leen combat moo gën. Le 5 ni ngeen daanu moo gën ci yéen.
Yéen ñëpp di ngeen laaj. Sëriñ ñëw, sëriñ acca.
Question bi ma njëkk a posé, xam nga lan la, Modou Anta?
Waaw.
Mooy que Sa Thiès, ñëpp dañ koy joxoñ baaraamu tuuma par rapport ak ay combat yi nga xamante ne ay combat examen la. Mu waroon prouver, waroon wane boppam, mu passé de côté diggante ak Boy Niang, Malick Niang ba si Eumeu Sène récemment. Tey ëxlu lamb ñëpp di xaar Sa Thiès bisu la 5. Nan la Sa Thiès war a ñëwee bisu la 5 ak lan ngay wax si ñi nga xamante ni saa yu ñu lay fàttali combat yooyu lay fàttali?
Waaw, loolu dama ci sawaroo parce que bëri na ñu koy wax. Mais damay jàpp ne yeesaay njuumte da ciy am. Man ñi ma may sens ay boy sëy la, ay tonnerre, te dama cee jàll.
Ay Moussa Diouf.
Ñooñu samay moroom lañ ñi ngay wax nii. Du dëgg, kon du examen. Maa ngi ñoom dañoo war a bëre, kii jaar nii, kii jaar nii, mais loolu du examen. Examen mooy koo xam ne tey lii may def mooy examen. Lii may def mooy examen. Te gëm naa ni jàpp naa bu soobee Yàlla, Yàlla dina ma may ndam.
Acca, bu paree nga ñëw, jiili ñëw.
Samp dëggal sa bopp, jaaga am jóob yi ñu njaay si diggante ak Modou Lo.
Sa Thiès bu taxawee sax yéen mu jaaxal leen, doxatuma la ak muy anière.
Acca Thier.
Sa Thiès, booy déggee ñenn ñi Sa Thiès daa wéet ci combat bi, est-ce que yow en personne xam nga ni am na wala?
Par rapport ak ñu ne da nga wéet ci combat bi, gisuñu ñu bëri nga ànd ak ñoom, jërul cité ay nom.
Non, Yàlla xam ne wéetuma. Moom la chaque fois nee naa leen kenn du xam li may pare, kenn du xam ci lu may nekk. Wax naa leen ko ni may daanee rek, bu soobee Yàlla ngeen di xool gis ko. Boo leen pare nag dinaa leen yaatal lu bëri. Xam lépp wax lépp baaxut nag. Bu koy jëm ci bis bu am solo moo tax am na yoo xam ne duñ ci wax, mais wax dëgg Yàlla sëkk naa ak ñëpp jàmm. Te ma wax la benn affaire.
Waaw.
Di nga dégg naan oto chauffeur bu koy dawal, kii nekk ci wet bi, kii mooy baar bi, lii frein bi la, lii embrayage bi. Man ñëpp laa sëkkal jàmm. Ku ci nekk li nga war yaa ngi koy def ci man. Ñi nga fi gis ak ñi nga fi gisul ñëpp. Xëy na dama naan seen yéene sax moo gën a fort, moo tax lu bëri doon ko gis ci man. Mais yéene gi ñu am ci man, man awuma ko sax, gëwuma sama diggante sama bopp.
Ayca Thier.
Li ma bëgg a xam mooy combat bi fa la doon Sa Thiès, parce que gis nañ li ngay préparé combat bi, mosoo ko préparé combat.
Waaw. Waaw. Kenn gisu la, kenn gisu la, kenn déggul la.
Combat Sa Thiès ci carrière am wala lan la?
Dafa jot li sama morom munul ci moom, comme ni nga ko waxee. Ma mën ko ci moom, jëf ko ci moom. Te moom samay morom yooyu munu ci kenn. Yàlla moo ko jox ndam li mu gàddu ko. Loolu na ko bàyyi xel. Damaa war a jël lii ibbi war làmb yaatal ko. Comme moom leel na ba day waaj a dem. Man mi na borom karo bu ñuul bi nag dama koy resté.
Kan moo leel?
Moom Pa Modou Lo ndoxu bëti.
État, waaw, état de forme bi.
État ka
Yow.
Mooy li ma la wax sànq rek, lépp li ñuy def rek ñu ngi ko def àll àllam yàlla ak équipe bu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, ci wàllu physique bi, ci wàllu boxe bi, ci wàllu contact bi, ci lépp. Ñun wax dëgg Yàlla gëm naan teel nañoo pare lu bëri daal.
Ok, ayca bàyyi ji la jàmbaar.
Modou Anta.
Waaw.
Question bi ma am mooy Sa Thiès, da nga dajeeg Modou Lo benn yoon Canada, ngeen dajewaat deuxième fois, ñëpp ne da nga ko séddu cër, communication bi doon xaar ci yow gisuñu ko. Troisième fois bi su gis Sa Thiès ñëw rek tàkk ci kaw Modou Lo, lan la? Da nga gis état de forme, jàpp ne yaa Lan moo tax mu communiqué noonu?
Xeeb ko, waaw. Waaw, dernier signature bi ni nga ñëwee dal ci kawam.
Damaa gëm Yàlla, wóor na Yàlla, damaa gëm Yàlla, gëm yonent bi. Noonu laa gëmee ni dama koy daan. Jiituma Yàlla de, li ma la wax la, damaa gëm Yàlla, gëm ko bu baax, wóolu ko, gëm yonent bi. Noonu laa gëmee sama bopp ni jëmm jii di Modou Lo dama koy daan.
Ayca jili.
Kaw géew am na ay kàddu yu ko wàcce ñu bari ne daf la saaga, yow nga avoué ni doo la saaga. Démb moom mu weddi loolu ne wax ci du saaga. Lan nga ñu mën a waxal ci loolu?
Xam nga la moo tax mag la, dafa juum, day rattrapé boppam, kon rafetal la toll. Waaye li may wax, bu fekkee amul, Yàlla bu ma jëriñ ci kaw suuf.
Mu koy.
Dafa saaga Fadam, dégg na ko, mais du Fadam moo war a wax loolu, du dëgg. Mais kon pour man loolu jàll na ci ginnaaw. Waaw, man lépp lu ma def naqariwu ma de. Waaw, man naa ko bës ak jëmbat ko dëgg ba mu suulu, ma këdd mu dem.
Mais Sa Thiès, xeeb gi nga xeeb, waaw, acca acca.
Ñaareel bi mooy yéen ñaar seen camp d'entraînement fi ngeen entraîné dafa jege.
Waaw.
Modou Lo bi muy jógee aéroport, bi muy jógee voyage di ñëw.
Ah ah. Aca aca, mi ngi lay dégg.
Camp d'entraînement dafa jege.
Waaw.
Keroog Modou Lo bi muy jógee voyage di ñëw, gis boobu yow it génn nga ci aéroport, ñii ne da ngaa miine ji woon, ñii ne da ngaa voyagé woon, lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, man ne jàpp naa ne aéroport moom ak personnalité gi fa nekk, wax dëgg Yàlla du ay mystique moo fay dugg. Damaa mën sama soxla doxi ko ba may ñibbi nag, xëy na mu tombeek jour mi ñibbi si. Man xam nga la laay miine entraîné, jël Yàlla teg ko sama kanam ak yonent bi ak ñi may ñaanal ñëpp. Sama bopp nag ma jël ko teg ko nii jiital ko. Mais awma temps mooy miine ji, awma temps boo xamante ni ñaanuma Yàlla bëri Modou Lo mii daan ko ñu naan ay ci gàllaaj la ko teg.
Ok.
Ñaan nag soxla naa ko, dëgg Yàlla. Beneen bi ci des wàllu entraînement mi, man am na beneen camp boo xamante ni kenn ki bëri na ak moom. Ak ñoom côté boobu daan nañ fa daje di entraîner. Mais daal su fekkente ni man dem naa ci place bi di fa entraîner, Yàlla na ma daan. Su fekkee moom moo ñëw sama côté di fa entraîner ngir chercher ay problème, Yàlla naa ko daan.
Ok.
Waaw, ñoom ñooy chercher problème, ñoom ñoo ñëw ba fi ñuy entraîner, ñu ñëw fa gaari seen oto ak seen i super nit. Ñun ñoom am suñu motati, jël suñu oto taal avancé dem feneen dem entraîner fa. Mais tooñ moom, man Modou Lo dama ko jàppee benn boy bu am benn 11 ans boo xamante ni.
Waay.
War non non, du cadre dëgg rek a neex Yàlla. Parce que xaw ma lii mosuma koo xam ci moom. Ay tooñ di chercher di provoquer. Xam nga maa gënoon mën a dem entraîner foofu. Après bu coow amee du mujj fenn. Mais ay professionnel lañu. Te it bientôt dañoo war a joxe benn bon exemple. Mais nag booy tàggatoo, yëfi xale rek ngay def.
Booy tàggatoo.
Yëfi xale rek ngay
Da ngay gis ne comme maanaam roi bi day tàggatoo Sa Thiès.
Dama ne booy tàggatoo yëfi xale rek ngay def. Yàlla ma Yàlla may ndam nag.
Ok.
Waaw di.
Waaw, xaaral.
Waaw.
Xaaral, xaaral, ñetti question. Taxawaayu Balla Gaye ci combat bi.
Billet yi 1xBet, képp koo xamante ni ibbi nga compte rek, da lay may billet pour yéen ñëpp ñi nga xamante ni bëgg ngeen billet. Te it soit que ngeen sori ma te mënoo leen am billet. Boo leen koy billet di ngeen am billet, ñoom ñoo leen koy jox gratuit.
Macha Allah.
Waaw.
Taxawaayu Balla Gaye 2 ci combat bi lan la?
54 ASC Guédiawaye gi yëpp nag. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax.
Ok.
Parce que xam naa ne stade bi moom, ah, njéboo ñu jéem a xool li leen di may, mais gëm naa ne stade bi dina fees del.
Ok.
Di lancer message kenn ku ci nekk booy ñëw.
Waaw.
Andil ma papier feuille blanche. Ñun la paix la ñuy doxee.
Incha Allah.
Ñu bëre moom ci la paix. Yàlla may ñu ndaw ndam ci kawam ci la paix, ñu ñëw faire suñu victoire.
Ok, dañu gis Balla Gaye numéro 2 sumeeku di contact ak yow. Tolluwaayam ci combat bi fan la toll ak yan kele la la jox ak lim la jox, ndax di nga ko def?
Après daal sama mag la, sama waajur la, sama xarit la. Am na yoo xamante ni pour man sax du question, ndax combat mooy sama combat, làmbam mooy sama làmb. Def na devoir am ba mat sëkk. Kele bi ko yombalal woyofal ko jox na ma ko, mi ngi nii sama biir poche ma garde.
Ok.
Waaw, seede Yàlla kii di ma woo.
Ok, par rapport ak seen bëre, yéen ñaar ni ngeen di bëree. Ñëwal fi aja, ñëwal, ñëwal.
Waaw Pape. Waaw. Maa ngi open presse bi nii moom. Bisimilah, yégal yégal. Abdoulaye vocal moom woo la léegi. Bisimilah, yégal.
Waaw, aja ñëwal. Fallou mi moo yóbbu micro bi.
Bisimilah, yégal.
Fallou andi. Ok, waaw, Thier, Thier ñëwal, Thier ñëwal.
Thier wax na pare.
Ok, day waaw, mais question yi faaw mu Fatma Dia. Waaw.
Modou Lo lañ jox favori.
Waaw.
Gis ni ay maaraam génn félicitation Modou Lo.
Waaw.
Du courage Sa Thiès.
Waaw, sëriñam yëpp dañu génn félicitation Modou Lo, gars yu bëri jox ko favori laa wax.
Maa ngi ñaan Yàlla. Yàlla boole ma ak ay ñaankatu Yàlla. Yaa may dégg, ay borom kurus, ay borom baatin. Waaw, TikTok bi nag man mii da waxee mën naa nekk sëriñ su ma neexee.
Déet waay.
Dëgg bu waay mënoon def ci sa bopp, Fatma, bu waay mënoon def ci sa bopp lu ñu mën ci man ñu ngi noonu. Man sama sëriñ leen ëpp doole moo leen mën. Man Yàlla sama sëriñ. Sama yaay bu ma ñaanalee lépp na baax. Wallaay la ñu am naa xol bi sedd sama waajur bu góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana, mboolem ñu fa nekk. Mais kàddu ñooñu moom billaa damay na xool ay théâtre kat lañ may saf daaree ko ci laa ñu yóbbu sama.
Ok, par rapport, dernière question, par rapport ak seen bëre yi, ndax méngoo na wala méngoowul?
Dernière question.
Waaw.
Ça dépend rek, ça dépend rek. Waaye daal xam naa ne daal bu soobee Yàlla war na nekk làmb ju neex bu jaaree yoon. Làmb joo xamante ni daal war na mën a, waxuma sax roi des arènes, mais war na mën a bokk ci histoire combat yi war a dàq ci combat yi. Mii ci man, mii ci moom. Yëpp.
Ok, Canal, lan ngay wax ci Canal, le fait que tey